Na leen ko waajal.
Asalaamaaleykum mbokki Infos Rewmi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Sang bi Mbàkke, sa taalibe, sa soppe, sa xarit, maa ngi lay jottali nuyoo Info Réew Mi, ànd ceeg suñuy kilifa Babacar Ndiaye, ànd ceeg Penda ak suñu caméraman bi, macha Allah, maam Jaara. Sang bi, mbégte gi ñu am mooy mbégte dalal gi ñu dalal fii. Kon dañuy wax ni Sénégal ñoo ngi fii ci Ndindi, ñoo ngi ci ki sopp ñëpp te ñëpp safoo ko, muy Serigne Abdou Karim. Takk ndeeram nekk nii te ràññeewuñ te werantewuñ ni mooy Serigne Abdou Karim. Kooku nag, sang bi Mbàkke, suñu làmmiñ day daa di raf, parce que li ñu bëgg a tudd ci làmmiñ bi dañ koy mottalee ay yéene ak i ñaan. Fii nag di kër Serigne Galas Sindini bu Cheikh Abdou Karim Mbàkke, bu Cheikh Fadilou Mbàkke, bu Cheikh Ahmadou Bamba. Info Réew Mi ñëw ziar si la. Ñi la namm ci màggal gii te seen bët mënuñu koo teg tey ci yow, ñu am yéene yi jottali leen sa jëmm ji ci diaspora bi, waaye say kàddu ci réew mi rek la. Info Réew Mi am mbégte ñëw ci say keppaar, ñëw ci kanamu taalibe yi te ñu bokk ci taalibe yi Mbàkke. Sànq direct bi ma doon wax, damay wax ni centre sauvegarde bari na, état bi di ko def alal gu baree baree bari, di fay courant ba ak ndox ma. Léegi si direct bi ci yor yor, waaye damay wax ni damaa jàpp ni am na centre sauvegarde Xaadimu Rasuul boo xam ni directeur ba mooy Cheikh Abdoul Karim. Ci ruu yi mu defal, waaye jeunesse bi mu defar, ñi kër yi dàqoon te ñu génne leen ci mbedd yi ba nga xam ni kenn soxlaatu leen, sa waajur bi defar na leen tey ba ñu yor réew mi, te mën nañ see tudd ay nit ak i nit. Démb am ñuy seede ci yëguma woon ni tey dinaa ñëw ci yow bi ñu tëddee suñu ñaari élément di wax ni ndaje cant guñ doon amal ca parcelle, dangaa jekk ba si àgg rek teew fa ngir sopp goo sopp sa liggéeyu maam ba, waaye sopp goo sopp tamit ngir yeggale sa liggéeyu waajur bi di Cheikh Abdoul Karim. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Sëñ Galas, jàppal ni say taalibe ñoo seet si nañ la, sa njaboot seet si nañ la, waaye say soppe tamit seet si nañ la. Xam naa rek dañuy jox mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan, dañuy jox ñenn ci ay jëwrinam ñu ay kàddu yoo xam ni dañ koy ubbil Sëriñ Galas soo ko jox kàddu gi. Kon dañuy daal di njëkkee ci ki nga xam ni moom mooy porte parole am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di nuyu mbokk jullit yëpp si àdduna bi yëpp, di jël sunu pas-pas ak sunu kóolute ak sunu yaakaar ak sunu ngëm di ko teg si loxoy sëñ Galas Mbàkke mii, mu tegal ñu ko si loxoy sëñ Mountakha Mbàkke Sëriñ Tuba, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaye Mbàkke, nga tegal ñu ko si loxoy Seex Jëmb Fall moom maam Seex Ibrahima Fall, ñuy ñaan Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaye nga tegal ñu ko si loxoy koo xam ne jamono jii booy wër sëñ Fallu wala ngay jeex sëñ Fallu ba egsi si moom, di nga xam ne dañ nga kàpp, muy sëñ Abdou Karim Mbàkke borom makaarima laxlaax. La yoneen ba waxoon ne inama bu ngay suuliwu tamima makaarima laxlaax, Sëriñ Tubaa di ko ñaan si matlaba shifa yi naan waxab la naam makaarima laxlaax yi maha tahabu bi la shiraax yi. Yàlla Yàlla nu may ay jukkoy rafet bu ànd ak soppanteeg bëggante te bu ñu tàqalikoo. Loolu mooy sëñ Abdou Karim Mbàkke mu Sëriñ Fallu. Kii nag mooy taam, ñu koy wax sëñ Galas Mbàkke mu sëñ Abdou Karim. Nga xamante ni ni nga ko waxee sëñ Njaga si wàllu sëñ Abdou Karim Mbàkke, si li mu defar moom mi tànk yoog léeg-léeg jaar la sëñ Fall defoon sëñ Touba daal, jël njëriñam jënde ko ak taalibe, yëkkatiwaat taalibe gi jébbal ko Sëriñ Touba. Moom la sëriñ Galas Mbàkke def si sëñ Abdou Karim. Jël na ak njureelam jëndi ko ak taalibe bi moom sëñ Galas Mbàkke, jëlaat taalibe gi jébbal ko sëñ Abdou Karim Mbàkke addi. Moom daal xoolul dara, bëggul dara, gisul dara, moom daal mi ngi xaar ndigal. Fii mu toog warul wax, fii mu toog warul yëngal, fii mu toog warul yëngatu.
Ndax waajurum wa sëñ Abdou Karim Mbàkke mu sëriñ Fallu nee na fii si Touba de fi tos rek laa fi war a def, waaye moom mi de sëñ Abdou Karim rek lay déglu. Benn nopp la am, sëñ Abdou Karim lay déglu. Benn bët la am, sëñ Abdou Karim lay xool. Benn lamiñ la am, bu jógee sëñ Abdou Karim a ko yëkkati. Tànk bi si ndigalu sëñ Abdou Karim Mbàkke lay dox. Kon Mbàkke, ñoo ngi ñaan nga yàgg fi te ànd ak wér si barke Cheikh Khadim ak képp ko ko àndal si barke Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Màggal gi yàlla nañ ko fekke 100 at ak lu topp ak yow si daraje Cheikh Khadim. Te fii sa dëkk maam bi di Ndindi, loo fi ñaan, ñoo ngi ñaan si daraje sëñ Fallu ak kuy seetaan li nga xamante ni moom mooy télé bi, yàlla na soom defal la jàmm, defal la tawfiix, yàgg la fay fekk nga yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba yéene bi nga am si liggéey sëñ Abdou Karim Mbàkke nga liggéey si lu kawe sa njort si daraje Cheikh Ahmad Bamba, barkeb xasida yi, barkeb Matlaboul Chifa yi, barkeb Nuuru Daarayni, barkeb kullu xasida. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax. Yéen ñi ñu gane si, ñu ngi leen di ziar bu baax. Man la Momar Talla Diop, vice président fédération diwaanu Galas. Ñu ngi leen di dalal bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di sant sëriñ bi, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Yéen ñi nag teew tey bëgg vulgariser liggéey bi, ñu ngi leen ciy sant bu baax, parce que ñu mel ni yéen day tax liggéey bi ñuy liggéeyal sëriñ Touba à travers le monde entier ñëpp gis ko, ñëpp xam liggéey bi, de quoi il s'agit. Dayoog màggal nag ak nu mu toll, il a fallu une organisation de taille boo xam ne ay jëmm yu joxe seen bopp, am pas-pas taxawal ko, parce que du lu tuuti, lu rëy la. Il a fallu des moyens ak des voies et moyens pour ñu mën ko taxawal. Waaw, waaye nag lépp rek maître d'œuvre bi sëñ Galas Mbàkke la. Ñun ay pion lañ rek yoo xam ne dañuy topp ay ndigalam rek, topp voie am, ànd ak moom ci liggéey bi, liggéey bi mu liggéeyal sëñ Abdou Karim Mbàkke moom sëriñam. Waaw, ñu ko ciy sant bu baax, di sant mbokk taalibe yëpp. Waaw, yéen nag di leen ñaanal liggéey bi, rajo bi dem si kanam bu baax a baax, parce que li ngeen def am na solo lool. Di ziare ñëpp, di ziare jëwriñ yi fi teew yëpp, di leen ñaanal màggal ak jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di ziare, di leen bëgg bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Barke Sëriñ Fallu. Waaw, maa ngi ziar sama naataango ba fekk jëwriñ, maa ngi lay ziar bu baax, macha Allah, di rafetlu teewaay bi nga teew fi, macha Allah. Di ziar bu baax, di sant sunu borom bu baax a baax, di sant Serigne Touba bu wér, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall mi ni woon ak Serigne Touba, di sant Serigne Fall bu baax a baax, di sant Baye Karim bu wér a wér, di sant sëñ Gala Sindini bu baax a baax, macha Allah. Ndax wax dëgg yàlla teewaay bi moom rafetlu nañ ko lool. Mu doon loo xamante ni ñoo bokk liggéey bi, ñoo bokk liggéeyukaay bi, ngeen nekk ci samay càmmiñ lool nag, wax dëgg yàlla baax lool. Soo ba tey bëri na télé yu baree bari ñi ngi may woo di ma wax nu ñuy def ba mën a ñëw fi incha Allah. Te loolu lépp wax dëgg yàlla ñu rafetal liggéey bi, ngeen jàppe ma comme seen jigéen, ñu bokk ndey baay moo indi lii. Ma di leen wax ne képp ku fi ñëw rek, wax dëgg yàlla tëj bokk liggéey bi, sëñ Gala Sindini ngi nii, doomi sëñ Abdou Karim a ngi nii, macha Allah, surtout sëriñ Fallou ngi nii, ku baax a ngi, ku bëgg ay taalibe ma ngi nii, ku bëgg seen nawle, ku bëgg seen naataango mi ngi nii toog. Lu waay def nag ci média bi, macha Allah, te gis liggéeyam, man moo may gën a lu ma mën a am, ndax kenn ku ci nekk la nga am ngay tiitaroo, te man Serigne Fallou laa am. Am naa droit nag wax dëgg yàlla di ko tiitaroo, di ko sagoo. Ñuy kontaan ci nii ngeen def nag, di waxal ñi nga xamante ni macha Allah mooy soxna Kolle mu sëñ Galas, di waxal daayiraam bi ñëpp, macha Allah, di waxal jigéen ñëpp, di ko rafetlu nag, ndax doon na loo xam ne màggal Serigne Touba, surtout Serigne Touba rek ko moom. Te sëñ Galas boo ko fekkee du ko tiitaroo, du ko namoo. Sëñ Galas taalibe la am, sëñ Galas ay mbokkam la am, sëñ Galas mbokki soxna si la am, sëñ Galas ñi mu bokkal démb ak bërki démb ak tey rek la am. Di wax ne nag ñëw bi ngeen ñëw yàlla na yàgg, yàlla na sax, ndax maa ngi gis ci télé bi ndeysaan li ngeen teg vidéo bi, tubaarkàlla macha Allah, clip bi ñëpp wax nañ ma ko. Benn bis dangeen ko teg ñeenti yoon, télé bu ci nekk ku ko ci teg rek wax nañ ma ko. Kon loolu liggéeyam moo gën a feeñ, liggéeyam moo gën a feeñ. Xam ngeen ni def clip dugal ko tey mu génn tey amul fenn, yomb ci benn télé, barke Serigne Bamba. Waaye moom day leer na leen ni ba kele benee salaamaaleykum macha Allah ak fi ñu ko tege benn la, te loolu ci gémmiñam la jóge. Kenn du la dàqale, kenn du la gën a neexle, dina siiw ba ñëpp yëg ko, ñëpp a koy teg bët, macha Allah tubaarkàlla. Mbàkke balay sa sëñ Gala Sindini ngi nii, ku baax a ngi, Ku goree ngi nii, ku bew la ngi nii, ku tiitaroowu ni sëñ Abdou Karim sama baay mu ngi nii toog, ku tiitaroowu ni sëñ Fallou Mbacké sama baay mi ngi nii toog, ki tiitaroowu ni Sëriñ Touba sama maam direct mi ngi nii toog, ku oyof a ngi nii toog, ku gaaw ci doomi aadama nag macha Allah ci baax ci wax la mu am léegi mi ngi nii toog. Sunu aar metti na, sunu liggéey média metti na, waaye bëri na ci lu may toog jàkkaarloo ko danaan ma léegi lay am te na mi amee dalay neex. Lii ma ko defal duma ci yëngu, waaye mel na ni tey nag ñi may soññ nan ma bàyyil taasu yi, bàyyil ca la nga nekk te jàpp ci way yi bari na. Say mbokku artiste ñoo bokk liggéey ci média bi ñëpp nee na man naa bàyyi la ma nekkoon jàpp ci way yi. Te loolu nag Mbàkke su ma ko woyul woon woy wi neex lool, neexit dégg lool, mu wax ci li mu ci wax ba mu am nii mu amee. Ah Mbàkke du ma kenn danaan ma bàyyi la nga nekkoon defaat ca la nga nekkoon, waaye koo wax mun ma continuer ci woy Sëñ Fallu yi. Ñëw nga fu ñër a ñëw, dikk nga fu dëkk fu jar a dikk. Lii na ko àdduna bépp yëg. Jot na nag Sëriñ Fallu Galas Mbàkke sindi nii, jot na nag jaami Yàlla yi nag xam kan la. Jot na nag, ah jot na, du samay kàddu de, waaye Sëriñ Fallu moo nu wanale ak moom nag. Te ñun ñii tubaarkàlla di liggéey ci média bii, di liggéey ci wax tubaarkàlla macha Allah, dafa jot nag ñu war a biral nag yëfi sëñ Galas. Ah ñi ñu koy waxal day gën ñu ko Mbàkke, te li muy def ci ruq bii nag, mu ne ci ruq bii di feeñ jaami Yàlla di ko gis nag Mbàkke balay sa jot na nag ñu wane ko. Na ko télé yi wane, na ko rajo yi wane, na ko jaami Yàlla yi wax, na ko ñëpp nodd. Ku baax, ku yaarame, ku jullite, ku taalibe, ku yëgul ni boppam mu Mbàkke la sant. Ñëw nga fu jërë ñëw. Yàlla Yàlla dolli jàmm. Kontaan nañ ci ñëw bi ngeen ñëw. Soxna Kolle ma nga nee toog, waaye dafa yónnee moom tam, di ko baax, di soxna su baax, di ko jàppale borom këram, ku ko dimbali, ku ko yiir, ku ko tenir. Macha Allah tubaarkàlla, am nañ kontaante, mbég nañu. Yal na Yàlla defal jàmm ci barke Sëñ Fallou Mbacke. Bég nañu macha Allah, yal na Yàlla dolli xéewal Sëñ Fallou Mbacke, Yàlla fi yàgg te wér macha Allah.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Mu mel ni mbokki taalibe yi, fi ngeen ñëw mooy kër Serigne Galas Mbacke mu Cheikh Abdou Karim Mbacke mu Serigne Fallou, di kenn si yoonu murit, di ko baax, di ko xam ni dara ñoroo ko lu liggéey la waajuram wu tedd wa Cheikh Abdou Karim. Kon fi ngeen ñëw tombeek màggal gi nga xam ne ma màggal Serigne Touba, Serigne Touba dafa wax ni na ngeen ñëw sant le ma Yàlla suñu borom, ndax xéewal yi ma defal heure bu màggal gi ñëwee da koy dolli. Kon bu ngeen ñëwee àndandoo ñëw ngi siyaare sëriñ bi si bisu màggal gi, kon def ngeen lu war. Sëriñ bi nag bég na si seen teewaay, mi ngi leen di ñaanal fépp foo xam ne bëgg ngeen faa yegg, Yàlla na suñu borom yeggale. Moom amul lu Sëriñ Touba, xamut lu Sëriñ Touba, rawatina waajuram mu tëdd muy Cheikh Abdou Karim. Ndax sëriñ bi sax day faral ni du man du ma wax si télé wala rajo, ndax awma ci ndigal, ndax kenn rek moo wax si Touba muy kun waxloo, muy Sëriñ Mountakha mu Sëriñ Bassirou wala comme waxloo. Moo tax du faral sax di nangoo wax si ay télé rajo. Waaye lii ngeen def dafa rëy, da ngeen a jóge sori ngir Cheikh Abdou Karim, ngir Sëriñ Fallou, ngir bëgg a feeñal liggéeyam bi. Kon Yàlla na ngeen yokk, Yàlla na ngeen li ngeen bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba, Yàlla na ko Sëriñ Touba defal, ndax bis bi màgg na.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina mawlana Muhammad. Gannaaw ba nu sant Yàlla, noo ngi julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di yaakaar ak a kennal ak a doyloo Cheikh Ahmadou Bamba, di wóolu Sëñ Fallu lool, di ko jox sunu lépp, te fas yéene doxee ndigalu Cheikh Abdul Karim Mbàkke borom Makaarim Axlaaq. Ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa Basiir, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko mu yeggale ak sagom. Naal yi mu naanal Cheikh Ahmadou Bamba, suñu borom may ko mu yeggale ko. Di feddiliwaat suñu njëbbal, suñu kóolute, sunu tey ak sunu ëllëg ci Cheikh Abdul Karim Mbàkke borom Makaarim Axlaaq. Waa yéen waa info rewmi.com, ñëw ngeen fii ci seen kër ngir teewe màggalu Cheikh Ahmadou Bamba mi ci ndigalu Cheikh Abdul Karim Mbàkke mi nga xam ne moo nu fi teg ngir ñu doxalal ko lii ñuy def nii. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di siyaar jëwriñ Njaga, nu xam ko ci Walfadjri, daan yeewu suba teel di ko déglu ci xew ci réew mi. Kon bu dellu si waatee ci réew mi info.com, kon moom génnul réew mi, kon moom mi ngi ci biir réew mi. Di siyaare caméraman yeeg ak preneur son yi ñu àndal. Waaw, wax ji de moom ñëpp ko xam rek. Li ñu fi indi mooy Cheikhul Khadim, jàmbaari yonent bi, jaam Yàlla boobu nga xam ne liggéeyal yonent bi rek moo ko taxoon jóg ak feeñal lislaam ak yëkkati lislaam. Sëriñ Tuubaa dootuñu ko jàngal kenn, ndax ay jëfam rek doy na waxtaane, waxuma la ak waxam, waxuma la ak bindam. Sëriñ Tuubaa du moroom. Waaw, nanu fexe nag ñun murit ba bu nu yebee Sëriñ Tuubaa ci ñun. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
بأنني خديم ذي المدينة براني الله لدى كناكري من كل جانب إلى المناكر أذباني الله في كرم بسا أذباني الله في كرم بسا أذباني الله في كرم بسا من زغزى الواسيا والعسودا ناجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند الجواني. Sëñ Tuubaa.
Maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat wajalilaayi maskani
Cey 18 safar na leen ko waajal, ndax Sëriñ Tuubaa kat war naa jaral suñu bakkan de, ndax dafa mel lu ne. Na leen ko waajal.
Wasalliyan alayhi
Émission bu bees tàq la ci Infos Rewmi, muy waajal màggal gi ñu jëm 18 safar.
Wa kullu man qaddamani
aw saara fanajini wa xijlahu.